Mohamed Ndiaye, gis-gis ak RFM tey jii di wéy di waxtaanee rek li nga xamante ni mooy jàngoro ji di coronavirus ak i loraangeem ci àddina, waaye ak peeñam Ndakaaru. Démb ak léegi benn cas boo xamante ni mu ngi fi, ñu ngi ci paj gi kër docteur naka noonu, waaye ñu ngi ci wàllu sensibilisation kilifa yi kër docteur ngir rek cet geek moytu gi ñeel jàngoro ji. Waxtaan wi ak RFM tey, nees mën a def kon ak yan yoon la ñu war a jël ngir tàqalikoo ak jàngoro coronavirus. Arona Diop a ngi ci téléphone bi, secrétaire général syndicat autonome liggéeykat yi ci wàllu kër docteur di SAT Santé. Monsieur Diop, maa ngi lay ziar bu baax.
Waaw, ñu ngi delloo ziar, El Hadj Assane, yàlla na Yàlla nangu ziar.
Jërëjëf, Amine. Ñu ngi docteur Aliou Waly Diouf bu ministère de la Santé, directeur de cabinet ministre bi. Boobaak léegi mu ngi ak ñun ci wàllu sensibiliser ak yeete gi. Docteur Diouf, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay nuyu, El Hadj Assane.
Arona, laaj bu njëkk mooy, bon, jarta laaj sax, xam naa syndicat yi noppi ngeen ngir daal di lëngoog ministère bi ngir wër ak saafara gi, ndax bala nga ne naam ne fa.
Waaw, jërëjëf El Hadj, may nuyu auditeurs yi, di nuyu directeur de cabinet. Effectivement, xam naa situation bi ñu toll nii sax, ñun dañuy wax ni du cadre situation syndicalisme. Parce que syndicalisme mooy ngay xeex yelleef ak yelleefu liggéeykat bi. Mais fi mu nekk nii dañu jàkkaarloog situation boo xamante ni képp kuy liggéeykat da nga war a sol sa blouse pour taxaw régler problème boobu. Wutewul ak dara nag li syndicat di régler ak ministère, kooku ci beneen domaine la. Mais domaine bi ñu nekk nii mooy taxaw taxawaayu fajkat, taxaw taxawaayu aar par rapport li nga xamante ni ci ñëpp la dal. Te dama wax ci tubaab léegi ni àdduna bi dafa avancé ba duñu wax ni léegi village la. Lu xëyee fële day yendu yendu fépp. Moo tax aussi ci kaw loolu ñu gërëm taxawaayu ministère de la Santé ci disposition yi nga xamante ni jël na ko laataa feebar bi di dugg si, parce que du lu bett ñu, wax dëgg Yàlla, xaaroon nañ ko, ndax dañuy wax ni kuy tukki ji dem te feebar bi foofu lay demee.
Dëgg la.
Allah kulli aal dina yegg si. Yegg si bi nag mooy fexe ba mu yegg si. Bëggoon naa ko wax ci tubaab nag, dinaa ci profité wax ko, mooy à situation exceptionnelle, mesure exceptionnelle. Loolu mooy situation bu bees la, fexe ba kër docteur yi am jumtukaay yi nga xamante ni war nañ mën a taxaw loolu. Parce que balaa nga assurer sécurité nit ki, da ngay assurer sa sécurité d'abord. Donc xëy na foofu la ñuy woo autorités yi pour que président am na ci sensibilité ba génn budget par rapport ak loolu. Dañuy loolu donc fépp fuy kër docteur, fexe ba jumtukaay yi mën a aar liggéeykat bi d'abord pour mu mën a aar ki mu jàkkaarloo wala ki mën a aar ki feebar, vraiment ñu def ci lu ñu la.
Ah, très bien, protection wu ñi nga xam te ñooy am contact direct ak maladie, yéen fajkat yi, ah.
Waaw, surtout loolu nga xamante ni wax dëgg Yàlla oo nañ ci gouvernement pour ñu jox mooy yi te surtout pour liggéeykat yi.
Très bien, docteur, wax nañ ko yoon yi nga xam ni moo nu mën a may ñu tàggoo ak coronavirus gi. Boobaak léegi yéen a ngi gën a insister ci wàllu prévention.
Waaw, jërëjëf El Hadj Assane, maa ngi lay nuyu, di nuyu monsieur Diop Arona, muy suñu xarit ci wàllum liggéey bi, di suñu partenaire aussi ci wàllum liggéey bi, di nuyu sa mbokk auditeurs yëpp. Démb ni nga ko waxee, monsieur le ministre de la Santé déclaré na premier cas coronavirus fii ci Sénégal. Loolu dafa tombeek ñu amoon benn dispositif boo xam ne dañu doon waajal ba pare di pare dëkk bi pour que corona bu fi duggee, ñu mën a réagir de manière très prompte, mais aussi mën a circonscrire cas bi. Donc ci li ñu jublu ci fan yi mooy continuer di jël en charge déjà cas bi nga xam ne fi mu toll nii ñu ngi sant Yàlla, mu situation baa ngi amélioré wu. Mu amoon beneen cas suspect boo xam ne mu ngi woon hôpital Fann aussi, kooku biñ ko testé démb, ñu gis ne dafa négatif, donc ñu bàyyi ko mu ñibbi këram démb. Donc.
Donc kon foofu jar na taxaw tuuti, amul beneen cas, parce que am na ay rumeur yu koy wax ci internet bi, rawatina naan y a d'autres cas suspects. Amul kon, amatul.
Waaw, di loolu moom amul beneen cas. Benn cas moo am hôpital Fann. Te dama bëgg wax nit ñi, parce que gis naa ci ñu bari di intervenir ci wàllum transparence. Am na foo xam ne buñ fa tollee ci ay crise sanitaire, nit ñëpp dañu war a booloo. Ku nekk li ngay def, nga def ko ci anam yu wóor, maanaam li ngay information booy joxe, mu doon information boo xam ne donc ko vérifier. Donc ko vérifier auprès des autorités. Bu ñu wax transparence, yaakaar naa ne Sénégal dépassé nañu cadre bi ñuy nëbbee ay feebar. Parce que bii du première épidémie bi ñu am. Am nañ fi yeneen épidémie yoo xam ne à chaque fois que mu am dañ koy déclarer ci presse bi. Donc amuñu lu ñuy nëbb, parce que lu ñu nëbb rek day dal ci suñu askan, te bu dalee ci suñu askan, ñun ci askan boobu lañ bokk.
Dëgg la.
Donc dafa laaj ñu ànd ak dal.
Ñuy waxante dëgg, loolu dama ko mos a wax. Muy système de santé bi, muy population bi, mais aussi ñu booloo. Xeex bi xeexu askan bi yëpp la. Du coronavirus xamul parti politique, coronavirus xamul tukulóor, xamul séeréer, xamul partenaires sociaux. Dañu war a booloo Sénégal, ñu xeex xeex bi, comme ça feebar bi nekk un mauvais souvenir fii ci dëkk bi.
Balaa may joxaat Arona, est-ce que suñu personnel médical bi, ils sont assez bien protégés? Parce que ñoom it, bu nu wérul, bu nu protégé wul, dana gën a metti.
Waaw, loolu nga laajte léegi lu am solo la. Dama ci profité sax di féliciter personnel de santé bi nga xam ne mu ngi hôpital Fann, di liggéey pour que suñu malade bi mun a wër. Loolu bokk na ci priorité yi. Mooy former personnel de santé bi, former personnel de santé, mais aussi jox leen jumtuwaay. Loolu buñ koy def nag, du dañuy xëy rek jël matériel bi yëpp wala personnel de santé yëpp ñu oo leen former leen. Parce que loolu dafa am stratégie booy développer. Stratégie bi noo koy développer, da ngay xool risque bi fan la ëppee. Tey Sénégal, on s'est rendu compte que risque bi ëppee na fii ci Ndakaaru, ba pare ci toutes les régions frontalières risque baa ngi foofu présent. Donc bu ñuy prioriser formation bi ak mise à disposition matériel bi, dañuy xool fi nga xam ne mooy Dakar ak région frontalière yi, c'est-à-dire tout le pourtour du Sénégal, structure de santé yi ñu former leen, mais jox leen jumtuwaay, rawatina nag ñi nga xam ne ñu ngi ci niveau frontière. Donc loolu ñu ngi ciy liggéey. Ñu ngi ciy liggéey de manière très échelonnée, pour que permettre à nos personnels de santé ñu mën a faj nit ñi, mais aussi am jumtuwaay yoo xam ne dinañ faj nit ñi sans am risque. Parce que fu ñu teg suñu xalaat mooy boo jëlee personnel de santé, yow joxoo ko jumtuwaay, mu dem faji malade mu am coronavirus, mais day delluwaat ci askan bi. Bu wàccee liggéeyam, bu delloo ci askan, yow liggéey bi ngay def yëpp du am njëriñ. Donc loolu dama ci rassurer le personnel de santé, doon na suñu priorité. Mais dañ koy def par étape fi mu toll nii.
Très bien.
Te balaa ñuy pare semaine bi di ñëw, personnel de santé bi yëpp dinañ ko former te jumtuwaay yi dinañ ko jot, parce que dégg ngeen président de la République li mu wax démb ci réunion bi. Renforcer na moyens yi pour que ñu mën a yegg ci loolu.
Très bien. Arona, ndax vous êtes rassuré? Ensuite, ci wàllu xeex bi aussi, délicatesse bi du yomb, il faut que ñëpp xamee ko ni Sénégal dañoo mën a néewal.
Waaw, xam nga li directeur wax léegi, d'accord nañ ci, mais ñun dañ jàpp ni yéex na tuuti. Parce que xam nga, effectivement def nañ ko priorité, ñu ngi ciy liggéey, mais dañ jàpp ni feebar bi yegg na, mu ngi ci biir, ñu ngi koy jël en charge. Ça veut dire que ñun suñu préoccupation yëpp ci côté boobu la tourné. Xam nga, dañuy par exemple feebar baa ngi fi. Mais boo ko déggee ni ñu waxee, donc ñu ngi planifier pour la formation des formateurs. C'est ce qui est normal. Mais loolu xëy na béy wéy na mbuus, mais jàppoon nañu bañ déclenché rek commencé, waroon nañ commencé déjà former ñi nga xamante ni ñu ngi war a jël dékku loolu. Maintenant dañuy wax ni rek mu bañ a yem ci ak structure yi ñu ciblé. Parce que nit ku feebar fa nga njëkk a jëm, la preuve ki ñi nga xamante ni yóbbu nañ ko Fann. Boo déggee ministre def ni ci benn clinique la njëkk a dem. Bañ gisee loolu ci la ñu woote. Donc ça veut dire que ni fépp fuy bërëbu faj, muy structure bu ñu war a fajee, wax dëgg Yàlla, war nañu def le minimum nga xamante ni bu fa njort amee rek, kay jàkkaarloo moom fekk na jël na ay devant ba mën a alerter ñi nga xamante ni ñoo koy jël en charge.
Mais d'accord nga ni discrimination positive mënut a ñàkk, ñu gën a def le focus sur hôpitaux yi nga xam ne ñoo spécialisé en la matière.
Effectivement, loolu Ni mu ko waxee noonu la. Mais dañuy wax rek ni xëy na bu ñu ko defoon benn weer ci ginnaaw, wala bu ñu ko defoon benn semaine ci ginnaaw, wala 2 semaine ci ginnaaw, doon nañu gagné avant affaire bi yegg si nii nii nii. Ça veut dire que bu ñu amee information, effectivement, barke démb le président woote wax ni dégagé nañu 1 milliard, c'est vrai. Contexte bi moo tax, donc on est obligé de travailler avec. Mais comme ni mu ko waxee que ni dal na suñu xel ni def nañ ko priorité. Parce que comme j'ai dit, santé amul prix. Ñi koy liggéey tamit du loo xamante ni dañ ca xaar alal ju dul jeex, mais dañ ko bëgg, sacerdoce la. Ndax boo xoolee yenn musiba yi am, ñi ci njëkk a loru mooy parce que mënuñ daw. Te boo ñëwee ci ñoom lañ yaakaar loolu, parce que nit ki doo ko yaakaar ñëw mu dem. Il faut que mu taxaw. Léegi nag li ñu ci dalal suñu xel, fexe ñu mën cee nekk à l'aise, mooy mu wóor nañu ni jumtukaay yi ñu soxla yépp mën a jël en charge, jël nañ ko.
Ñu ngi wax ci set gi naam, ñun citoyens yi, mais au niveau des hôpitaux, ci biir l'hôpital yi, Am na ci loo xam ni set gi day des. Ñun ñii sax suñu bopp, ñu baal ma ci ñi ma ko sañ a wax, ñoo fay indaale saleté boobu. Ñun suñu façon culturelle d'accompagner nos malades, basang yi lal fa ñam yu yàqu yi, loolu est-ce que mënuñu gën a sensibiliser en interne l'hôpital bu ci ne ku ci ne ci ñun nag?
Cadre liggéey ñu ngi ciy sensibiliser, mais dafa am li nga wax noonu, dafa di dëgg. Dama ci waxtaan benn kilifa gu mag démb. Mënuma Arouna, jafe-jafe ji ñu am Afrique mooy suñu dundin. Suñu dundin mooy di dundin boo xamante ni dañoo néewal ci lu baree baree bare. Hôpital, c'est obligatoire que ñu mettre l'accent sur la propreté, mais dans notre vie courante, da ngay gis ñoo xamante ni xëy na da nga leen di bett, gis bu ñuy tisoli, seen ñaari loxo la ñuy dékk tisoli, frotté ko. Léegi boo dajeeg Masamba, jox ko loxo. Tey xoolal Tey Assane, koo tàllal loxo bu ko nuyu muy la déet, day doon kersa.
Jox ko loxo. Dëgg la.
Te loolu yëpp ci ay mesures mooy suñu dundin moo tax lenn léeg-léeg di ñu sonal. Mais nag mooy wax ji ak communication bi ak ni ko directeur waxee.
Du doy way.
Communication bi du doy et donner la bonne information par rapport à la population. Parce que surtout bu population bi amee éducation bi ci war rek, lu bëri Yàlla mën nañu ci dimbale.
Dëgg la. Docteur Diouf, communication bi di xam naa dina fi gën a yaatu nag, parce que mbir mi bu ko gars yi foog rek ne yéen la war, comme ñëpp la war, il faut des relais sociaux.
Waaw, wax nga dëgg El Hadj, mais da nga may ma dellusiwaat ci wàllum formation. Xëy na Arona ci hôpital la nekk. Mais ci wàllum santé publique, bu ñu wax formation ci feebar bu bees, li ñuy njëkk a joxe mooy définition des cas, mooy li nga xam ne mooy tax agent de santé bu cas bi ñëwee mu mën koo identifier, xam nan la war a def. Loolu def nañ ko ba depuis ñu déclaré cas bi Chine. Bi ci topp mooy ñu xool structure de santé yi nga xam ne bu ñu amee cas fa lañ koy yóbbu. Loolu tamit def nañ ko ba former personnel bi. Léegi nag dañuy gën a yaatal li ma la waxee rek, dañuy gën a yaatal formation bi, parce que cas bi mun na génn fu nekk. Mais jéego yi nga xam ne moom la ñu waroon njëkk a teg, teg nañ ko. Donc ñu ngi ci suñu logique bi nga xam ne mooy logique bi ñu santé publique recommandé. Je comprends que ñu ñëpp yeneen personnel yi di xaar loolu, ça va, dinañ ko def en termes d'équipement, mais toujours est-il que en fonction du risque, ñun ñu ngi suivre cheminement bi nga xam ne c'est un cheminement qui nous paraît logique. Maintenant ci wàllum sensibilisation, Assane, El Hadj Assane, boo xoolee at bu nekk wala feebar bu ñëw rek ñu wax waxum set. Du lu bees. Feebar yi fi ñëw yëpp depuis choléra ñu ngi wax waxu set. Maa ngi tàmmu wax ne bu ñu nee Sénégal zéro déchet, nit ñi dañuy defe ne slogan politique la. Pourtant loolu nit ku nekk ci sa culture, ci sa aada ak ci sa dëkkuwaay, war nga ko mën a def muy pratique quotidienne. Parce que feebar bi bu ñëwee ci feebar yi ñëw léegi yëpp, yu ci bari ci loxo lay jaar ak ci tilim. Donc ñu war a sensibiliser waat nit ñi, mais changer comportement sénégalais.
Sensibiliser, changer comportement, mais il y a une question d'autorité également. Waa Tugal yéenuy wax gënuñu ay valeur wala jikko, mais daa ami tere ami daan.
Waaw, mais El Hadj, moom lay wax, xam nga dañu nekk Sénégal, dëkk boo xam ne yaa ngi ko gis barki démb, ku nekk ngi wax ci cas bi naan warul woon dugg aéroport, système bi dafa défaillant au niveau des portes d'entrée, moo tax tubaab bi dugg. Donc Sénégal léegi dañu nekk dëkk boo xam ne fu waay jógee rek am leçon bu mu joxe. Et je crois que il faut que ñu ñëwaat à l'autorité de l'État.
Non, li tax ñu ba ko ba mu yaatu nii kay, wala dafa am ñu mu arrangé. Il faut pas toujours aussi ñu toog rek ne way réew mi nii liberté geek démocratie wala sëriñ bi tinul kii ak yooyu. Daa mel ni situation bi dafa am ñu mu arrangé xanaa. Il faut y mettre un terme quoi, ci gàttal.
Moom lay rappeler, moom lay wax, il faut que ñu ñëwaat à des principes et à des valeurs de l'État. Te loolu defe naa ñu les chefs de l'État ak gouvernement bi ñu ngi ciy liggéey, parce que Sénégal aussi mënatuñu toog fu waay taxaw mu neex la nga tuur fa ndox, fu waay toog tuur fa say gravats. Ah, vraiment di exposer sa voisinage à la voilà, di exposer sa voisinage à des pathologies. Loolu je crois que il faut que ñu jël ci ay matuwaay fii ci Sénégal. Beneen bi nag mooy ñu continuer di sensibiliser. Ñu continuer di sensibiliser parce que yeete dafa baax ci nit. Te li ñu bëgg ci xeex bi mooy fexe ba ku nekk xam ne yow yor nga arme pour fexe ba feebar bi benn law Sénégal. Ku nekk rek ci sénégalais yi wala ñiy dund Sénégal, yor nga arme pour fexe ba feebar bi bu mu fi law, bu mu fi duggati.
Très bien.
Loolu arme boobu nag mooy sàmm sa set. Arme boobu mooy Fexe ba foo nekk di raxas sa loxo ak ndox ak saabu. Arme boobu mooy boo ñendoo wala nga tichoole ci kaw ci biir mouchoir, nga mun ko sànni ci biir poubelle. Boo ko deful tamit, nga jël sa li ñuy wax sa sol sa coude bi ci biir, nga sëqat, nga ticholi wala nga sëqat ci biir. Loolu yëpp, je crois que ay habitude la yoo xam ne mun nañ ko def, parce que ñi koy def gënuñu.
Très bien.
Ñi koy def gënuñu.
Arona, ci hôpital yi faaw kon ñu gën a am seetlu, ngeen gën a di déglu maladie, ndax ak déglu sax moo maye cas bi feeñ. Ndax léeg-léeg nga ñëw ci hôpital, doom accueil bi baax, doo dajee ko am yitte, voilà.
Dëgg la, loolu moom wax dëgg Yàlla, c'est notre vie quotidienne depuis que très longtemps. Loolu mooy accueil, orientation dafa am solo ci biir hôpital. Mais li directeur wax léegi dafa am solo, te loolu yëpp gis nga Assane, dafay dellu ci cadre communication. Te xam nga directeur xam na professionnel la. Bi ma àddoo rek xam ni kii wax ni hospitalier la. Hospitalier koo xamante mooy milieu hôpital ngay liggéey. Alors que xam nga dégg nga ci li mu wax dafa am solo, mooy bu dee ci wàllu communauté bi. Dafa am benn soo ko mooy la wax ni wàllu wér-gu-yaram dafa am ay pàcc ki pàccaat.
Dëgg la.
Donc ça veut dire que effectivement man ci fi ma taxaw ci wàllu hospitalier, mooy par exemple lu terre à terre nga ñëw war a jël malade bi, nga ñu ni masque bi jeex na, ñu ni gants yi jeex na, ñu ni tenue de protection individuelle.
C'est-à-dire li ngeen di yëg yéen, léeg-léeg ñoom duñ ko yëgee ci en temps réel.
Parce que xam nga santé ay échelon la. Ça veut dire que pyramide la. Dafa am loo xamante ni waxtaan beeg yooyu mooy faj bi.
Dëgg la.
Am yoo xamante ne bu jàngoro bi ne këtt ni jon nag ñu war a tëral ci lal bi. Loolu mooy le milieu hospitalier. Man cadre boobu surtout laa waxee. Nga xamante ni ñu équiper les hôpitaux ba nga xamante ni bu nit kiy liggéey. Parce que comme loolu la ñuy dund noonu, loolu la ñuy nekk. Xam nga fi mu nekk nii, réalité du terrain, da ngay dem ci yenn hôpitaux yi, dara du fa ne. Dara dara du fa ne.
Maanaam li nga bëgg a wax mooy ci entre nous la, ñun sénégalais, buñ fi jógee incha Allah ñu gën a góorgóorlu équiper suñu hôpital yi.
C'est ça, effectivement. Nga xamante ni effectivement dafa sori na. Gën na xóot ni ñu koy waxee nii. Parce que boo duggee ci wàllu statut hôpital bi, boo duggee ci wàllu réforme, loolu yëpp boo ko bëggee boole, moo tax dafa di loo xamante ni xëy na lii bu amee ni solidarité yi daje mooy ñëpp bàyyi seen, parce que ñun ñu fàttali que ni cuisse bi ñu bekk ni dafa nekk ci mouvement d'humeur, ci ay grève ak yooyu, mais dañ tey dañoo woote 15 heures fële ci CNTS FC pour mu waxtaan ak situation bu bees bi, xam taxawaay biñ ciy taxaw ak ni ñu war a continuer waxtaan bi, te fekk na du gàllankoor liggéey bi ñuy def ci par rapport ak situation bi posé. Moo tax communication bi luñ
Mais est-ce que situation bi tamit nag yéen it mënul woon doon rek la seule préoccupation pour le moment?
Moom laa wax, c'est la seule préoccupation.
Ñu bàyyi lépp ba jóge ci lii.
Loolu laa expliqué. Dama ni comme dañoo nekk ci kuréel boo xamante ni dafa am situation bu ñu nekkoon. Boo waxtaanul déggoo mooy wat gaal ak yéegoo.
Dëgg la.
Donc ñee ngay xaar suñu plan, beneen plan d'action, ainsi de suite, mais ñu waxtaan xool la nouvelle situation. Xam ni mën nañ jàkkaarloo ak feebar bi. Taxawaay bi ci war yëpp ñu def ko. Ci beneen côté bi aussi, nguur gi xam ni war nañu waxtaane lii, wax nañu wax ne su fi protocole xajee ñu teg ko ci pour mun a waxtaan, nga xam ni xëy na sax lii dina def situation boo xamante ni buñ ci dépassé day doon benn xeer bu jëm ñaari picc.
Très bien, ñu jàngale ci lu bari. Jërëjëf Arona. Docteur, bu fekkee may nga ma ko, ñu jeexalee wàllu contrôle gi. Wax nga ko au niveau des frontières quand même, am nañu jàmbat benn manque rigueur bi, su ma ko mënee wax ndoon, sinon kilifa yi baal ma ci ñi fare ci frontière bi, au moins mu am benn mottali boo xam ne war na ci am, ndax moyens yi matewul, frontières yi tàlleeku na, gudd na nam, waaye am na ci yenn point yoo xam ni war nañ gën a yokk rigueur bi dans le contrôle quand même.
Waaw El Hadj, loolu je crois que ñu ngi ciy liggéey. Xam nga dañu waxoon ba ñuy mujjee waxtaan man ak yow. Dama la waxoon ne dispositif bi dispositif bu dynamique la. Ci wàllum frontière, dañu am ay frontières aériennes, am ay frontières terrestres ak ay frontières maritimes. Bateau boobu ñuy wax ne xaw ma bateau bu def 35 personnes bu ñu jëlee xaw ma fan.
Ay touristes.
Bateau boobu, bu suñu dispositif vigilant wul woon, bateau boobu day ñëw wàcc caravane, mais dañ ko sant mu ñëw Ndakaaru, ñu contrôler ko ba pare. Ci beneen fànn bi mooy ci wàllu frontière terrestre. Loolu ñu ngi ciy liggéey ak force de défense et de sécurité pour renforcer vigilance, parce que fi mu toll nii, bu ñu tolloon ci un, dañoo war a dem ci trois. Mais bu ñuy dem ci trois aussi, il faut que li nga xam ne mooy askan wi mi nga xam ne moom la ñuy àndal di liggéey loolu, ñu bañ a dugal ay information yoo xam ne du information yu baax. Encore une fois, damay lancer un appel pour que ñun ñëpp, ñu sénégalais yëpp ak ñi nga xam ne suñu mbokk étranger yi nekk Sénégal, ñu ànd xeex feebar bi. Ànd xeex feebar bi ci dëgg. Parce que feebar bi amul waxu politicien, amul waxu séeréer, amul waxu tukulóor. Feebar bi Amul xaaj-xaajloo. Dañuy ànd ci dëgg, lal ko ci dëgg, mais aussi lal ko ci responsabilité. Waxtaan ak fexe ba nu muy génnee, respecter mesures yi nga xam ne ministère de la
Justement, responsabilité boobu, est-ce que souvent ni ñu koy waxee, nañ wax dëgg gépp sax, mais nag ku ne xam nga ni àddina ak wàllu kilifteef du lépp ngay wax, wala boog du lépp ngay waxandoo, lu nekk fañ ko war a waxee, jamono yi ñu ko war a waxee.
Waaw, xam nga communication daanaka am na stratégie. Waaye dégg naa tey ñun bi ñu déclaré suñu cas, ñu ne ñu non, malade yi xëy na amoon nañu cas yi, xamoon nañu cas yi ba pare. Xam nga yooyu dafay néewal doole information te day indi manque de confiance communauté bi vis-à-vis du système de santé.
Ça Fragile.
Te am na foo xam ne buñ fa tollee, damay wax toujours que nekkatul un problème de santé, mais problème de sécurité publique la. Te problème de sécurité publique bu taxawee, il faut que ñu moytu ci information yi ñuy joxe.
Am na solo.
Beneen bi mooy donte il faut que ñu communiquer, mais lépp lu ñuy wax rek dañ koy vérifier. Xam nga, laata ma lay jël ñuy waxtaan, dama woote ci hôpital bi parce que dañuy jot information, mais dama woote ci hôpital bi pour am les dernières informations, pour taxaw ne la benn malade moo am foofu ci biir hôpital bi, mooy malade français bi ñuy suivre. Malade bi ñu doon suivre te mu nekkoon malade aussi beneen nationalité, ñu ko doon suivre, mu nekkoon cas suspect. Kooku résultat yi négatif na ba ñibbi na.
Amul
Li tax ma wax ko, parce que am na beneen rumeur buy wax ne am na yeneen ñaari cas suspect, am na benn Libanais. Libanais nañ ma baal, mais il faut que mu wax ko ni ko jotee ci réseaux sociaux yi. Loolu amul. Ñun bàyyi nañu ay numéro pour vérifier information yi. Na nit ñi di oote ci numéro yi bu ñu bëggee vérifier information. Parce que loolu mooy indi assurance. Loolu mooy indi sérénité. Loolu te sérénité ak assurance fu mu am rek, doole gi gën a bari pour xeex feebar.
Am na solo, jërëjëf docteur, encore une fois.
Jërëjëf.
Ñu ngi leen di massawu ci coono yi, ndax xam nañ ni ñu koy waxee rek, jot moom dootul amati ci personnel médical bi surtout.
Ñu ngi ci waajal yoonu Poroxaan. Xam nga aussi il faut que ñu waxtaan ak kilifa diine yi, pour que ñoom ñu mën a waxtaan ak seen leader, parce que fi mu toll nii xeebatuñu benn leader d'opinion. Il faut la ñuy leader d'opinion yëpp la ñuy dugal ci xeex yi, te dañu defe ne lu mel ni xalif général des mourides, xëy na buñ ko seeti jee, moom dinañu ñaanal. Parce que day ci ñaanal réew mi la bokk. Dinañu ñaanal te dina am wax boo xam ne xëy na dina ko wax pour gën ñoo dooleel ci xeex bi, pour gën a dooleel aussi Sénégalais yi ci wàllum ngëm ak ci wàllum xeex feebar bi. Moo tax ñu ngi ci yoon boobu.
Am na solo, yoonu jàmm docteur Aloyse Waly Diouf, directeur de cabinet bu ministre de la Santé. Ñu koy gërëm bu baax, di ko sant ci yitte mi baax ànd ak ñun ci waxtaan wi. Arona Diop it naka noonu ci ay yitteem ñu koy gërëm, mooy secrétaire général syndicat autonome des travailleurs de la santé, SAT Santé. Ak yéen ñi doon teewlu waxtaan wi ak RFM, ñuy wéy rek di ñaan, jullit bi ñaan la am, suñu borom mën na ko, am na kàttan gi, yàlla na fi yam, yàlla na néew lool li nga xamante ni mooy jàngoro ji, ndax Sénégal la ñu tal mooy émergence, santé bi yokku, wàllu koom bi rawatina borom kër yi sëngeem lépp wàññi ko. Kon daal gan gi moom fii mu ñëwee du fi baax.